Jàpp ne buggul benn coow wala boo ko buggul benn mbooloo daal di koy topp ginnaaw buy ñëw fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, lu ni mel ay tënk la, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon ko moywul li nga xam ne moom moo di Aïd el Fitr wala bokk Korité, daañ ko màggal alxemes bu jotee, bu ñu sukkandikoo ci Association sénégalaise bu promotion bu astronomie fii ci réew bu Sénégal. Ci aw bataaxal la ñu xamle mbir mu ni mel ginnaaw ki nga xam ne moom moo ko jiite di Marème Kayre. Moom moomee nag li mu xamle moom moo di lu mel ni nag talaata yemoo ko 11 ci weeru mai, weer bi dina génn bu 19h01 jotee, waaye dina jafe nag ngir rek ñu daal di koy teg gët. Lu mu ci mënti doon, woowule xibaar daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mu ñeel wàllu wérgu yaram. Syndicat autonome des médecins du Sénégal nag jamono yi fas yéene ñoo banque seen ay yoxo 10 fan jàpp 11 ci weeru mai bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñoom ñooñee nag ñuy ñaalu bu baax a baax ñàkk wormo wi nga xam ne bàyyeekoo na ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wérgu yaram fii ci réew bu Sénégal, moom Abdoulaye Diouf Sarr, daal di jëmale ci ki nga xam ne moom moo nekkoon directeur bu hôpital Magatte Lô diwaan bu Linguère di docteur Abdou Sarr. Bi les syndicat nag di ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne nag ñu ngi koy dund ci yenn ci ay kër docteur, mu di ay manquement. Yenn saa yi dañuy faral di jànkoonteel ay jafe-jafe, waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllu kër docteur faaw rek ñu xaar ay jéye daal di am ngir rek ñu mën a indi yenn ci yoo xamante ni askan wa boola bokk ñu yëngu ci wàllu kër docteur daañ ko mën di ko jëfandikoo. SAEMS nag loolee nga xam ne SAMES, ngeen baal ma, loolee nga xam ne daal dina koy fësal itam daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñeneen ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàllu kër docteur di district wa nekk ca Diofior, ñoom ñooñe nag yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ koy faral di dund, mu di ay agression, ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen di faral di rek xupp. Infirmière chef bu poste wa nga xam ne nag moom moo nekk ca village bu Boyar ak itam assistantam wi nga xam ne dafa wann lor, ñoom ñooñee nag ay addu kalpe ñoom ñoo leen la jël huit rek ne duñu leen bàyyi, ba tax ñoom ci seen bopp lu nu mel la ñu bëgg mu daal di dakk. Abidata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Section SUTSAS bi nekkee ci Diofior dañoo ñaawlu bu baax li xew ca poste de santé bu Boyar, ab village la bu nekkee ci commune bu Loul Sessène. Nee ñu nag ci guddik 1er mai jàpp 2 mai, benn defkatu ñaawteef moo ñëwoon ci bërëbu fajukaay bu ni mel, gaañ fa infirmière chef de poste bi ak itam assistantam, yóbbu seen xaalis ak itam seen yeneeni matériel.
Infirmier bi jële si damm-damm si loxo ndeyjoor bi, mais aussi waa ji dóor ko ay yet si bopp de telle façon que dafa mujjoon perdre conscience. Même sort aussi moom la assistantam bi tamit dund, parce que moom aussi jot na jot ay yet si bopp bi, te assistantam boobu dafa nekk jigéenu wérul.
Ñoom nag ñu ni fii mu ne nii lu ëpp tuuru, ndaxte li ñuy faral di agressé ñi nga xam ni ñooy agent de santé yi dafa bëri loolu ci district sanitaire bu Diofior.
Mu ngi njëkkee en 2019 si poste de santé boo xamante ne ñu ngi koy wax poste de santé Ndiagamba. Malfaiteurs yi dugg nañ fa di jéem a dugg si biir logement ICP bi. Poste de santé de Nobandane, c'est 2020, amoon na aussi Samba Boy yu fa dugg dajji pharmacie ba ba jël fa somme bu tolloog 1 million. Mois de mars bi passé, poste de santé bu Ngunumaan aussi am ay Samba Boy yu fa duggaat.
Seen ñàkk kaaraange googu nag, ñoom dañu jàpp ne li ko yokk mooy ñàkk courant gi ak itam ay agent de sécurité ci yenn bërëbu fajukaay yi nekkee ci dëkku kaw yi. Ñoom syndicalistes yi nag di ci sàkku ndimbal ci état bi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaan yi.
Te gis nañ ne Diofior fii 75% poste de santé yi ay jigéen ñoo leen yor, te poste yi soo demee si dëkk yi dañu excentré, ñu ngi si àll ba. Collectivité territoriale yi war nañ mën a jàpp si njëlum gardien yi. Mais gis nañ fi aussi AS 18 postes de santé publique yoo xamante ne amul fenn foo xamante ne ASP nekk na fa. Sécurité bi, lumière si la bokk. Boo demee si poste de santé yooyu si àll bi, ñi si ëpp amuñu lumière.
Ñoom nag ab sit-in la ñu organisé ci centre de santé bu Diofior ngir ñaawlu agression yu bëri yi nga xam ni moom la ñuy teg ci seen kaw. Nee ñu nag ku moyul daañu def yeneen xeeti manifestation ngir sàkku ci nguur gi mu gën a ñoŋal condition yi nga xam ni ñoom ci la ñuy faral di liggéeyee.
Jërëjëf Aminata Goudiaby, cant ak ngërëm ñeena la. Mbokki, leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mu di redécoupage administratif fii ci Ndakaaru. Nag xam ngeen aw dogal la woo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci nguur bu Sénégal. Mu mel ni itam ka nga xam ne moom mooy jiit bu bokk moomeel bu Bambilor, moom Ndiagne Diop, daal dinay dàq woowule projet. Lam ca toftale itam, jàpp na rek ne lu ni mel manœuvre politique moom moo ko lal. Ba tax na itam dogal boobee bi mu wàccee, mu daal di woote ab réunion d'urgence. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb, ñoom ñoo ñu fa teewaloon, ñu seetaan reportage.
Comme ni ko code des collectivités territoriales sàkko, conseil municipal bu Bambilor daal dinañuy daje ngir joxe seen xalaat ci dagg gi ñu bëgg a dagg seen commune boobele. Ñu bëri ca conseiller nag dañu ko dàq.
L'avis 11 nit, 37, 48 présences, 11 conseillers. Te 11 conseillers yi, boo leen xoolee, la ñuy wax mooy li président bëgg, loolu la ñuy def. Ils n'ont pas argumenté, ils n'ont ni nañ leen wax loolu rek, dem leen génn. Waaw, 37 na président lii la ce ministre des collectivités territoriales présenté, du lii mooy njëriñu askanu Sénégal.
Maire commune ba di xamle ne bëgg-bëgg bi kay mooy fexe ba Bambilor néew doole, wante kay bu fi kenn wax waxi d'incohérence territoriale.
Nan ngay mën a dagge ab commune, di ko créer, di wàññi ab commune, te lay koom-koom bay dundal commune boobu, nga jël ko taf ko ci sa bopp pour toroxal commune boobu? C'est ça l'objectif du ministre des collectivités territoriales. Il faut qu'on le reconnaisse. Le président Macky Sall demandé wu ko loolu.
Daata sax ñuy xalaat mbirum daggaat dëkk ba nga xam ne nag Sangalkam képp moo say jariñu, ki jiite bokk moomeel ba di xamle ni Sangalkam si boppam moom la ñu war a taf ci Bambilor.
Article 74 daf ne ci code général des collectivités territoriales ne commune boo xam ne dund nga 3 at te sa koom-koom mënu laa may nga dund, commune ba nga gën a jigéen nañ la ci taf. Waaw, kon li muy def kañ Sangalkam moo dundul. Kon li ko yoon wax mooy moom moo war a décréter ne kat man dama doon séentu moom ci boppam mu am mu nekk gentleman na xam naa ne sama kumba manul, sama commune manul dunda. Kon monsieur le président, dañ koy taf si Bambilor. Bu boobaa nag politique bi ñu ubbi politique bi.
Daata conseiller yi nag di joxe seen xalaat, ay ndaw taaloon nañ ay pono ci buntu mairie bi ngir wane seen ñàkk a ànd ci projet bi.
Projet boobee nag, ñi ci ñàkk ànd, Abdou Diouf Diagne, mu mel ni bari na. Ba tax itam daal nañuy dalal koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu gox-goxaat yi. Moom mooy nag di wuyoo ci turu Amadou Sène Niang, nag di spécialiste ci li nga xam ne moom moo di question wàllu décentralisation. Maa ngi lay nuyu, monsieur Niang.
Maa ngi lay fay, Cheikh. Di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Jërëjëf, ñun itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu wuyu bi nga xam ne wuyu si nga ñu si. Gis nga boobu le reportage nga xam ne jàllale nañu ko. Bi le projet, lan nga ci wax d'abord?
Di fàttali rek ni acte 3 bi, si objectif am, dafa waxoon ni dañuy corriger les incohérences territoriales. Maanaam da nga gis ci Sénégal ay dëkk yu superficie bi yaatu lool ba ñu ëpp ci commune. Ni nit ña fa nekk néew lool ba tuuti ci commune. Ressources ya fa ne bariwul lool ba ñu mën ko def commune. Ba pare dëkk yu duggante, loolu bari na Sénégal. Nga xamante ni tey da ngay dëkk benn dëkk, fa ngay utee extrait de naissance di nga def 10 kilomètres wala 20 kilomètres wala lu ko ëpp pour mën ko fa am. Loolu nekkoon ay incohérence territoriale yo yenn gox-goxaan yoo xamante ni aussi amuñu benn lien historique fonctionnel boo xamante ni mën nañ leen boole ñoo ñu dëkkal. Ba tax na biñ ko constaté ci acte 3 bi, dañu annoncé woon ni dañ koy corriger. Loolu nag dafa mel ni ci li ñu jublu nii. Li nga xamante ni ñu ñun moom la ñu gis te seetlu ko mooy depuis 3 fan ñu ngi siy wax, te ci Dakar rek la ñu wax, maanaam région de Dakar, Sangalkam, Kër Ndiaye Lo, Diamniadio, wëy Kër Massar, et cetera. Loolu mu nekk lu ñu jaaxal dans un premier temps, parce que cas yi bari na. Boo demee fële ci Malicounda, boo génnee autoroute à péage bi, yaa ngi ci commune de Malicounda. Boo demee ci national bi, yaa ngi Mbour. Da ngay daw traverse toute la commune de Mbour ba route de Joal bi, nga fekkaat fa commune de Malicounda à travers les 12 villages: Warang, Nianing, Pointe Sarène, Mboulème, et cetera. Mën naa multiplier cas yi dans le Ndiombato, vers Passy, Ndiaffate, Bettenty, Toubacouta, da nga fay gis ay incohérences territoriales. Nga dem Kolda, nga dem Jolof, Dans le département de Linguère, nga dem ci région de Kaffrine, di nga fa gis département boo xamante ni superficie moo ëpp région de Dakar. Donc loolu nekkoon na ay mbir yoo xamante ni lu ñu waroon corriger la. Mais tey jii dogal bii ñu dogal nii dafa doy waar, parce que li en tout cas si li ñu yëg, dégguñu ministre bi wax, dégguñu benn responsable état bi wax ni ci Sénégal.
Mais lan nga jàpp ne moom lan moo tax ñu daal di koy yemale Ndakaaru kese?
Moo ma jaaxal, ndax peut-être li nga xamante ni président waxoon na ko ne day def Kër Massar mu nekk département, loolu nekk na benn mbir boo xamante ni tamit.
Ñuy fàttali mooy coow li nga xam ne juddoon na ci.
Ci inondation yi, waaw. Man yaakaar naa ni ñu def Kër Massar ñu def ko région, ñu def ko département, réglé wul problème mu inondation. Beneen bi mooy Dakar mooy région bi gën a tuuti ci wàllu superficie, 550 et quelques kilomètres carrés. Mais fii bu ñu defee Kër Massar département, dina ne am cinq départements. Je rappelle que Sénégal, li ëpp ci région yi, trois départements la ñu am. Xoolal fii ci Guédiawaye, c'est le seul département au Sénégal bu am benn arrondissement. Benn arrondissement. Département yi Sénégal, gàtt gàtt dinañ am ñaar ba ñetti arrondissement. Ndax Sénégal architecture administrative la, région la, département, arrondissement, nga dem ci cellule administrative de base yi, village ak quartier. Mais loolu am na fi amin boo xamante ni bu ñu jëlee région de Dakar bi nga moo gën a tuuti ci superficie, nga def fa cinq départements, dafay poser problème. Dinañ ma ne wii fii la population yi ëppee.
Ëppee, waaw.
Wante mais du ñu daw lu bari pour jot service public locaux yi. Du ñu daw lu bëri wala dox lu bëri. Waa Kër Massar bu ñuy dem Pikine Dagoudane, arrondissement bi, du ñu am problème par rapport ak ki nga xamante ni day def 100 kilomètres.
Pour accéder.
Boo demee Makha Janka, fële si Goudiry, nga xam ak foofu conditions yi, piste de production yi, tali yi baaxul. Yaa ngi si Niokolo-Koba bi, di nga daw des fois, wala nga dem ba Kédougou, ay sare foofu la gën a méttee. Taxul ñu def leen département. Donc bu fekkee dañu bëgg a def une correction des incohérences territoriales, je crois que l'approche doit être globale.
Da nga gis ne itam dañ ko yàkkamti trop wala?
Beneen mbir la loolu, ndax et loolu ça nous pose problème. Lu toll ni révision architecture administrative ak conséquences yi muy am si wàllu carte électorale bi, si wàllu carte électeur yi, si processus électoral bi, si wàllu dundinu nit ñi, ñu koy def dans l'urgence, ça pose problème. Ndax boo gisee lettre bi sous-préfet bu arrondissement Bambilor bind maire yi, dañ ne réunissez-vous dans l'urgence au plus tard le 7 mai. Xam nga loolu dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Pour conseil gëwuma ni am nañ toute la documentation, et même bu ñu ko amee, amuñu tout le temps nécessaire pour def étude bi.
Mais itam bu ñu fàttalikoo ci atum 2011, nemmeeku woon nañu fi mbir mu ni mel. Day baax itam ñu fàttali ko mbokku téléspectateurs yi ca diwaan bu Sangalkam, dogal wi nga xam ne jël nañ ko, lan moo ko wutaleeg ak bu 2011?
Si groupe Futurs Médias RFM lañ ma interrogé woon.
Ci jamono yooyu.
jamono Pour laaj ma naka la demee. Ni ma ko décrier tey jii laa koy décrier. Dafa am loo xamante ni même bu dee dañuy corriger incohérence territoriale, rafetul woon. Nit gagné élection 2009, 2011 nga nangu mandat am, ndax dafa entraîné woon dissolution. Tey jii le problème qui se pose mooy booy def découpage politique et administratif, ñaari mbir dañ koy si ragal nga lié ko élection, ndax bu ñu changer la carte électorale au profit de ceux qui ont pris la décision, mën nañ ko oowee loolu gerrymandering. Gerrymandering benn système la boo xamante ni sa Amérique, waa ji daka daan def bu fekkee njóobeen yi moom lañ faral, mu dagg ko commune, ña ngeen ni faraluñ ko, mu tas leen ci yeneen communes yi.
Mais est-ce que itam
Dafa mel ni tey si Sénégal, at mu jot, régime bu ne day jéem a dagg def ce qu'on appelle le gerrymandering, ndax élection yi 7 mois moo si.
Mais loi bi fii dafa ne 6 mois, 6 mois la wax.
Waaw.
Pour
Loolu c'est dans quelques, est-ce que dinañ pare? Parce que bu fekkee def nañ étude, bu dee wax nañ ko, wax nañ li ñu war ko yóbbu fu ñu ko war a yóbbu, bu dee dañu war a li ñu siy changé dafay bari. Ndax dinañ xool patrimoine communes yi ñu détaché, yi ñu rattaché. Dinañ def procédure, parce que procédure bi lenn la. Le préfet
Jàppoon ne fii ak boobu dina mat 6 mois.
Mais même bu ñu paree, ndax bu liggéey bi ñu liggéey, peut-être am na ñoom lu ñu liggéey en amont, mais teguñu ko ci penc mi.
Conseils municipaux yi dañ leen laaj ñu prononcé wu si dans l'urgence. Avis la ñuy joxe, population yi ñu war a yëkkati yóbbu si yeneen i dëkk, amuñu si benn information. Donc loolu bu fekkee def nañ ko na mu waree, dafa war a jël temps. Bu jëlee temps, ñu daal di jël li nga xamante ni mooy dogal yi war si wàllu si impact bi muy am si patrimoine bi, impact bi muy am si processus électoral, parce que la carte électorale change, maanaam lieu de vote yi ak circonscription électorale.
C'est-à-dire mooy maanaam ñu nekk dëkkee ci gox ba dañuy dem bindu juwaat.
Dañuy bindu ju les cartes d'électeurs existantes.
Day baax nga taxaw foofu pour téléspectateurs yi mën a comprendre bu baax a baax.
Les cartes d'électeurs existantes dañuy obsolète, parce que bureau de vote ba ngay bindee dañ koy changer.
Da nga koy changer.
Lieu de vote ba day changer. Parce que collectivité locale bi dafa changer. Loolu nekk na te ça va impacter au moins 1 million d'habitants bu dee ci région Dakar la. Ndax bi Kër Massar rek, zone boobu, y a 600 000 habitants. Léegi boole ci waa Sangalkam, waa Bambilor, zone boobu yëpp ak Diamniadio. La muy changer rien que dans la région de Dakar, c'est un quinzième de la population sénégalaise. Donc loolu nekk na ay jafe-jafe yoo xamante
D'accord, ndax bu ma la déggee dafa mel ni wàllu élection war naa mën a lal mbir mu ni mel. Lu mu ci mënti doon, lu taw ta xam jarta yàkkamti, waaye jàppale ne nag ca Diamniadio nag foofee ñoom ñooñee nag dañoo dak daal di d'accord ci projet boobee, ndax itam fa nga xam ne boobaak léegi ñu ngi ko doon xëccoo ak yéen di Nduxura Pël nag, mujj nañ ko toftal fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Mamadou Moulay Guèye ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Parce que lii mooy dëgg, Njuxura warulu mën a génn ci Diamniadio, ndax nun loolu la ñu gëmoon te loolu la doon doxale. Même bi nu ne Nduxura ci yan la bokk, mosunoo génnee sunu loxo ci Nduxura. Lépp luñ daan def ci Nduxura sax duñ ko wàññi, yokkul, wàññiwuñ ko. Kon lii jàpp naa ne lu war a nekk la, nekk na. Kon ci gërëm aussi le conseil municipal, comme ni mu ko daan defee, defati na ko. Lépp lu ñor population Diamniadio, lépp lu ñor commune Diamniadio, duñ leen ko gaaralee. Wax dëgg Yàlla, toujours du am kenn koo xam ne kii dina ko contre. Moom la ñu wone waat tey ñaari point yi, muy dugal Nduxura ci Diamniadio ak def Diamniadio arrondissement. Ñaari point yooyu yëpp amul kenn koo xam ni kii wane nga ci leneen lu dul nangu ko.
Mu nekkoon ci micro Abdou Diouf Diagne. Dañuy ñëwaat ak suñu gan, wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi, waaye itam ñu taxaw ci feneen. Boobaak léegi élection locale yi ñu ngi wax weer wi lay am, at bi lay am, yeneen lu ni mel. Coow li bari na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk langu politique bi. Ñu ñëwaat daal di amalaat li nga xam ne moom moo di waxaat daggaat gox-goxaan yeex yu ni mel, ndax itam mënul nekk motif woo xamante ni daañu ko mën a puusaat.
Waaw, bu fekkee pare wu ñu, day poser problème, parce que wax naa léegi nii carte électorale bi day changer. Mais fan ak fan lañ ko nar a def? Je crois que fu ñu tolloo nii, ngay gouvernement, bu coow lu mel nii amee, da ngay yëkkati sa kàddu, nga wa nga addu si mu leer, ñu xam lan la.
Macky Sall moo war a
Moom wala ministre am, ñu wa addu si, nit ñi xam lan la, par respect aux Sénégalais. Ndax tey jii c'est peut-être par commune, mais c'est une approche globale la ñu war a am. Boo demee si dëkk yu bëri Sénégal, ñu ngi taxaw di xaar. Ñenn ñi fañ leen boole waruñu fa bokk. Ñenn ñi dañu dindi lu war a bokk si ñoom, def ko feneen. Ñenn ñi am nañ ay difficultés financières, parce que maire Ngagne Diop wax na ko léegi, am na commune yoo xamante ni amuñu koom bu leen mën a permettre ñu mën a dox. Ndax peut-être bu ñu defee 4 at, yoon dafa ne du 3 at, 4 at la. Dañuy am déséquilibre budgétaire. Bu boobaa dañu war a supprimer commune boobu.
Mais déséquilibre budgétaire bu ñu koy wax, maanaam commune boobee bu fekkee dafa toog 4 at yoo xamante ni amul koppar yoo xamante ni dina mën a wëyal boppam bu baax a baax.
Du waaw, loolu bu amee déséquilibre budgétaire la, maanaam la ngay am si luy dugg ak la nga war a dépenser. Parce que je rappelle que dina am 18 dépenses obligatoires. Soo amul lu doy pour def dépense obligatoire yooyu, sa budget du équilibré au minimum. Donc mais loolu bëri na ci Sénégal. Taxul ñu supprimer commune yooyu. Li ñu seetlu ñun te di ko naxarlu mooy soloy affaire bi ni mu amee solo ci développement Sénégal, parce que day am incidence ci Architecture administrative déconcentration. Du collectivité territoriale yi rek, ndax boo rectifier le département, collectivité territoriale, rectification semblable day am si au niveau administratif ak préfet yi. Day am incidence si nombre de députés yi ñu war a fal.
Yaa ngi wax.
Ndax bu boobaa, gis nga, bu ñu créé département Kër Massar, ñooñu dañu am député. Seen limu askan gàtt gàtt dinañ mët 600 000. Mais gàtt gàtt nañ am deux députés wala trois, dañuy yokk députés yi assemblée. Donc li si am si conséquence bari na.
Pour mu gën a leer, lan mooy conséquences yi? Ndax mën nga ko def ay pàcc pàcc, daal di koy dogat dogat askan wi.
Conséquence positive bi ñu siy wax, ndax damay Waaw, damay fàttali boobu laay njëkkee bu positif bi.
fàtt négatif.
Mooy rapprocher l'administration des administrations, c'est une bonne chose que tout le monde demande. Parce que askan wi moom, lu ñu nu ñu mënti toll, bu ñu soxlaa moom seen bopp pour am li ñuy soxla, ñu mën mu mën leen a jege. Loolu dañ koy tàccu. Ba tax na Kër Massar, bu leen permettre service déconcentré état bi nekk fa, loolu kenn mënu ko bañ. Wante inconvénient bi mooy day am une superposition d'autorité dans la plus petite partie de la région des régions du Sénégal. Beneen bi mooy le patrimoine bi nga xamante ni moom moo am si gox yi concerné, muy commune, muy département, day poser problème parce que il faut ñu wax nan lañ koy distribuer. Loolu muy infrastructure scolaire yi, sportive, marchande yi, yooyu yëpp dañ koy redistribuer waat. Bi personnel bi aussi dañ koy redistribuer waat. Beneen bi mooy le conseil départemental. Maa ngi dégg ci benn vidéo président doon wax waa Kër Massar ne leen su ma leen ko joxee léegi, damay dissoudre conseil municipaux yi concerné. Ma wax peut-être rek président foofu dafa xawoon juum, ndax département la ñu wax, le conseil départemental est du mais les communes, bu fekkee dañu supprimer commune bi, foofu la ñuy dissoudre le conseil municipal. Mais bu fekkee la commune dañu modifier les limites territoriales, bu boobaa la loi ne dit pas. Maa ngi leen di renvoyer, parce que président laay dindi waxam fii. Article 80 na ko ay conseillers liiraat bu baax du code général des collectivités territoriales. Ça ne concerne pas toutes les communes, mais les communes seulement supprimées. Mais pour les communes qui ont fait l'objet de détachement ou de rattachement, yooyu seen conseil municipal day rester en fonction. Loolu conséquence sax tey jii fi ñu toll nii, ñu supprimer le conseil départemental de Rufisque. Parce que Pikine, bu dee ci région de Dakar rek lañ ne, Pikine amul conseil départemental. Te lim dinañ laal limite territoriale, ndax dañu siy dindi Kër Massar. Au même moment, le département de Rufisque verra ses limites territoriales modifiées. Conséquence, du point de vue de l'acte 3, le conseil départemental est des donc loolu conséquence bu xaw a doy waar la. Day am inéquité, day am injustice entre deux collectivités territoriales de même dignité. Loolu day poser problème. Beneen conséquence bi mu ngi nekk peut-être si li nga xamante ni mooy mais day chambouler toutes les habitudes si les citoyens. Maanaam te day indi une injustice, par tey jii ñu ngi créer une nouvelle commune à Aïnoumady si booru Jaxaay, Parcelles Assainies, bu def ko arrondissement si biir commune département bu Kër Massar bi ñu nar a créer, ndax dañ ne Kër Massar la, après ak Malika ñooy nekk arrondissement, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud nekk arrondissement, Aïnou Mady nouvelle création nekk commune, bokk ak Jaxaay nekk arrondissement. Boo demee Tëngéej, li waa 4C yi di wax, cité des enseignants, cité Mbaba Guissé, Kër Daouda Sarr, Kounoune, Kounoune Ngalap, Kër Ndiaye Lo, ñooñu dañu bëgg a nekk commune, ñun leen doo leen ko nekk. Loolu jël leen.
Taf ba yàgg na ñu ngi jooytu.
Boobu ba tey bind nañ, def nañ procédure bi yëpp, suivre nañ ko, ñun leen doo leen ko nekk. Bi boo demee Malicounda, Malicounda Sud, zone sud bi nga xam ne Warang la, Nianing, 12 villages ñooñu, mais tey ji dañuy créer Aïnou Mady, def ko commune bu bees. Donc loolu day nekk ay injustice dans le traitement, te li koy justifier ñoom duñ ko wax. Ndax Sénégalais yi ñoo bokk am ay droits, te constitution moo wax libre administration des collectivités territoriales par des assemblées élues au suffrage universel. Loolu mënuñu ko nangul ñii, bañal ko ñële.
Mu mel ni li ci làmboo lu bëri moom moo ëpp li nga xam ne moom lañ ci wax ngir askan wi mën koy déggee noonu.
Waaw, li si làmbooti xamuñu ko. Dafa bëri lool. Te li ñuy ñaan président rek mooy ñun ñëpp d'accord nañ ci correction incohérence territoriale yi. Mais defin bi la ñu bëgg mu taxawaat si, bañ ko yàkkamti, gën ko péncoo, te def ko approche globale, ndax repenser la collectivité territoriale sénégalaise, parce que collectivité territoriale yi manqué viabilité, manqué moyen dafa bëri ci Sénégal.
Jërëjëf, ñu di la jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ci waxtaan wi nga xam ne am na solo.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi
Jaajëf. Mu doonoon ki nga.
Xam ne moom moo di Mamadou Sène Niang, li mu buural ci ay kàddoom mu di lépp lu mu ci mënti doon dañ ko war a mën a pencoo, daal di ci waxtaanee ngir askan wi mën cee am dégg-dégg wu am solo. May fàttali rek ne spécialiste la ci li nga xam ne moom moo di question décentralisation, maanaam xam-xamam màcc na jëm ci lu ñeel wàllu gox goxaat yi. Dañuy wëyal li nga xam ne moom moo di xibaar yi. Mbokk yi, jàpp leen 18 ci ay milliards la ñu daal di fi ci mu ñeel wàllu numérisation ak itam digitalisation wu état civil yi nag fii ci réew bu Sénégal, maanaam lu ni mel gën a mën a ñoŋ ngir askan wi la ñu bëgg nag mu ñeel wàllu kayitu juddoo yu ni mel ñu mën cee jotee. Loolee nag jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu collectivité territoriale, moom Omar Gueye nag, moom moo doon jiite woowule ndaje. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba ak Jaafara Ba.
Président Macky Sall waxtaan ak Union européenne, ñu jël lu tolloog 18 milliards jagleel ñu ko pour que ñu jëfandikoo xarañ yu bees yi muy numérique ba mën a def loo xam ni foo mën a toll ci Sénégal, boo soxlaa këyit nga am ko. Fexe ba ministère yi liggéey ci loolu lépp, muy ministère de l'Intérieur, muy ministère de la Santé, muy ministère des Affaires étrangères, ministère de la Justice, ñu mën a interconnecté wu ci suñu biir, interconnecté centre yépp. Te loolu li tax ñu gën koo war a mën a man mooy data center bi ñu am fële ci Diamniadio ak puissance bi mu am. Buñ ko utiliser, dinañu mën a héberger foofu lépp luy état civil ci Sénégal, nga xam ni lu mënti xew ëllëg, moo xam centre bi mara détail yi dafa am safara mu lakk wala leneen, daañu am toutes les données numérisées ci état civil bu Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu waxaat ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ki nga xam ne moom moo di Lamine Diack nag daal dinay jot ci li nga xam ne moom moo di passeport am sénégalais nag. Ki nga xam ne moom moo jiite woon Fédération internationale d'athlétisme, moom moomee nag ku mooywul dina dikk file nga xam ne moom la fekk baax di réew bu Sénégal ni ki ëllëg, ginnaaw 5 at yoo xamante ni daal na koy am. Waaye mu mel ni nag loolee nag jeexagul ba tey, ndax itam bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo nekkoon patron bu di I2AF nag, leneen loo xamante ni daal nay ñeel wàllu procédure bi mu nekk ñaareelu procédure bi nag nga xam ne moom moo daal di concerné lépp lu ñeel wàllu attribution wu Jeux olympiques nag bu Rio atum 2016 ak itam Tokyo atum 2020. Waaye lu mu ci mënti doon, ki nga xam ne nag moom moo koy layool wala bokk na ci kenn ci ñoo xamante ni ñu ngi koy layool di William Bourdon nag, mu ngi xam ne rek ne mbir mu ni mel am nañu rek yaqim ne dina mën a jeex ci li nga xam ne moom moo di jàmm ak salaam. Ñu wëyal xibaar yi mbokk yi, wax ci leneen. Village Mbay Mbay Sarr nag, xam ngeen ne ca commune bu Fass la nekk. Foofee nag askan wa ñu ngay wëy di dund ci ay jafe-jafe. Loolee nag la ñu bëgg ñu daal di koy teg ci suuf, ndax itam relta rek ñuy jot ci wàllu kër docteur jafe-jafe la, faaw ñu rek dox ay kilomètres yoo xamante ni jàpp nañ ne file nga xam ne fi la jamono toll. Lu ni mel nag war naa mën a jeex, doon loo xamante ni itam dañ koy fàttaliko. Dañuy teewlu Fatou Wade, moom moo yoroon seen ak kaddu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Dëkk bi biñ ko sosee ba léegi ndoxu teen la ñuy naan, robinet yi mënuñu ci jot. Tiwo yi gas nañ ko yëpp ba mu ñëw ci buntu kër yi, mais pour mu dugg ci biir kër yi mooy problème bi. Dañu versé xaalis ba yëpp tëdd, mais ñun mënuñu gis robinet, mënuñu gis dara. Suñu doom yaa ngi feebar, seen biir yi di daw, te ku ne xam na ni pandémie dafa am, coronavirus bi, ndox mu sell la ñu war a. Problème bi ci des mooy wàllu poste de santé, ñun amuñu ko, te dëkk bi dafa sore, maanaam 10 kilomètres ngay daw doog a dem poste de santé ba. Loolu ñu métti nag ci dëkk bi, moo métti dëkk yi ci zone jéeri yëpp. Nekku ni waa Mbay Mbay Sarr kese ñoo fi ne, waa Mbay Mbay Fall ñu ngi fi ak ay pëlu Mbay Mbay. Jigéen ñi guddi lañ leen di yee, yéegee leen ci charrette yi, ñuy accoucher ci kaw charrette yi ak di accoucher en cours de route, te loolu jaaduwul, métti na torop. Ci des tamit mooy waxoon naa ko sànq, mooy école bi nga xam ne depuis 78 man si laa jànge. Jeune diplômé yi nekk ci gox bi yëpp fi la ñu jóge, mais boobu ba léegi amul clôture, amul ndox, amul courant, amul dara. Mbaam yi fa la ñuy dàqantee. Wax dëgg Yàlla sonn nañ, suñu xale yi nekkuñu ci sécurité. Vraiment ñun daal sonn nañ, te parce que guddi gi day lëndëm, yëpp dañuy dox, am na ay banditisme ak yëpp a ngi fi. Loolu daal mooy suñu jafe-jafe.
Ñeneen ñu sonn lool nag, ñu ni mel ay accident la ñu jàpp nag daal dinañ leen di sonal di xal wa jëm Kébémer jàpp Lompul, ba tax itam ña nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Gàtt Kébé nag, di ab village woo xamante ni ma nga nekk ca commune bu Diokoul, ca département bu Kébémer. Ñoom ñooñu nag, li ñu sàkku moom moo di ñu daal di leen di defaral ay doodaan, ndax itam benn ay bés mën nañ cee nemmeeku lu tolloog ñetti accident, tey tout tànk yi ñoom ñoo ci gën a loru. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Thierno Fall daal dina koy def.
Askanu Gàdd Kebe, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo génnoon ci mbedd mi ngir naqarlu accident yu bëri yi nga xamee ni si mi ngi lor seen njaboot te am ci tali bi nga xamee ni si dafa jaar ci seen diggu dëkk bi jëm ca Lompul.
École bi, xale yi ciy jàngi bis bu ne mën nañ ni juróom-benni soog am na fi ci 2 at yi ci élèves yi. Bërki démb xale bu ndaw oto fiir na ko fi ñetti ci semaine bii kay, ñetti accident am na fi.
Oto yi sonal nañ ñu, ndax li ñu sonale mooy sunu xale yi jàng. Bu ñu jàngi jee, bu ñu bala noo am tëdd nelaw mbaa noo am dara rek, xale yi dañoo ñibbisi. Ci coono la ñuy nekk ak firfir. Accident yi bari na fi lool.
Ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax xel yi nga xamee ni moom la fi yenn safoor yi di jaare, di sàkku ci nguur gi mu defar leen ay doodaan.
Le président de la République Macky Sall mi nga xam ne mooy borom réew mi, ñu ngi koy ñaan, di ñaan Mansour Faye, ministre des infrastructures, mu jàppale ñu, xool ñu ñun waa population de Gade Kébé, parce que ci réew mi leen dëkk. Boo seetee département Kébémer, nga tul Kébémer ba Lompul, amul benn doodaan. Ca tali bu bees tàq moo fi ne, oto yi nu leen neex la ñuy jaare.
Ñu bëgg lu dul doodaan nag. Bu soobee Yàlla, bu fekkee ne amuñu ko, buñ ca Yàlla yóbbootee, bu ñu école bi bu ubbee, xale yi dañ leen di téye, kenn du jàngi. Boobu décision moom jël nañ ko moom, parce que suñu xale yi ñu ngi dee ci tali bi ak jur gi.
Jafe-jafe yi nag, li ko yokk mooy dëkk bi, tali bi jóge Kébémer jëm Lompul daf ko xar ñaar, rax ci dolli jaar ci buntu école élémentaire dëkk bi nga xamee ni saa su nekk xale yi dañuy jéggi di dem ak a ñëw.
Mbokk yi, jàppale ne nag ca Kër Ayib la ñu fay nangu wala bokk foqati ci drogue bari na lool. Lu ni mel itam ëlëm lool xeluk ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew bu Gambie ak itam Sénégal, ba tax itam ñu amaloon ab ndaje ngir def ab taxaw seetlu, waaye itam nees mën a def ba rek dakkal samba bo yooye nag defuk ñaawteef yooyu nga xam ne ñu ngi koy wëy di def ci diggante ñaari réew yi. Ibrahima Diame, Fally Gueye.
Diggante lu matul 2 semaine rek, brigade commerciale des douanes bu Kër Ayib daal dinay saisir quantité yamba bu nga xamante ni jaaxal na ñëpp. Waraloon kon kilifa yi, muy maire, muy préfet, muy sous-préfet, ba ci sax autorité gambienne, ñëw xool si yëf yi.
Donc rien que pour cette semaine là, 1 tonne 400 ak 500 kilogrammes dinañu jox un poids total de 1 tonne 900 kilogrammes de chanvre indien bu ñu saisir ci biir semaine bi, soit une valeur totale de 208 millions, maanaam 208 millions.
Ci gis-gisu colonel nag, ngir ñu gën a am taxawaay bu dëgër ci xeex bi, faw ñaari réew yi, Gambie ak Sénégal, joxante loxo ci saytu bekk kaaraange gi.
Ñu mën a def nag face ak situation bi, puisque dafa dem ba jaaxal ñu, moo waral ñu bëgg tey ñu boole kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi, autorité judiciaire, autorité politique, autorité religieuse, ñun ñëpp ñu toog, les forces de défense et de sécurité, ñu toog gën ci waxtaan, puisque phénomène bi jaaxal nañu.
Gouverneur Kerouane diwaanu Farafeñe ci réewum Gambie xamle ne nag nguuru Gambie taxaw na bu baax ngir ñu mën a lëkkaloo gën a xeex trafic yamba bile.
Mu ngi wax ne tamit Gambie, Sénégal benn lañ, te foog ñu liggéey together, especially ci wàllu karange. Ba tax na moom sax defoon na benn leetar ci mois de février, bind gouverneur bu Kaolack, war ko ne ko dañu war a toog, force de sécurité yëpp ñëw, ñu am réunion boo xam ne dañ ci délibéré li nga xam ne mooy suñ concerné yi.
Département Nioro nag, boo ko seetloo, am na lu mot 40 kilomètres yu nga xamante ne di ko partagé ak réewum Gambie, mu doon frontière bu nga xamante ne nag contrôle bi jafe na lool, ndax fu waay neex jaar ak phénomène moto Jakarta yi.
Ñu dikkaat fu jege lool fi nga xam ne moom moo di ci Ndakaaru, diwaan bu Thiès la ñuy wutali, wax ci leneen, mu di ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi, ba tax itam ñu yëngu ca wàllu wa ak it ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajuru ndongo yi nag jàpp ne dafa war a dakk, ba tax itam ñu daje woon fa nga xam ne moom moo di ca gouvernance ngir rek daal di jébbal seen ak nakar, nan la ñuy def ngir rek ami saafara ci mbir mu ni mel. Diwaan bu Thiès, Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Jataay bu dajale woon jàngalekat yi, parents d'élèves yi, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu njàng meek njàngale mi fii ci gouvernance, génn lépp loo xamante ne jafe-jafe la lu jëm ci wàllu njàng mi fii ci diwaanu Thiès. Jàngalekat yi ak parents d'élèves yi gën a fësal nag yenn ci ay classes yoo xamante ne dañoo fees dell ki élèves, ñàkk jumtukaay ak ay lycée.
Problème principal Thiès commune gi mooy le problème du lycée de Médina Fall. Le seul lycée au niveau de Thiès qui a un cycle long. Lu mat 10 at xale yi ci condition yooyu dañuy jàng. Boo fa demee, da ngay dugg ci seconde, fekk fa plus de 80 élèves, terminal muy def 90 élèves. Conditions yu difficile, des effectifs pléthoriques. Foo dem ci Sénégal benn la, classe yi fees na, amuñu table banc, wut nañu terrain bu ñu construire. Fu ñu lotissé ba la ñu xalaatoon pour l'école yi, eh bien bu ñu demee tuuti gaañu sant Faye ngoon ngoom am lu ñu ko sàkk.
Inspecteur d'académie bu Thiès di fësal programme yi nga xamante ne nan lañu ko.
Jafe-jafe bu nekk rek bu ñu tudd rek, tegal nañ ko maanaam saafara boo xam ne buñ ko doxee rek, am naa yaakaar nañ ci nañ am ndam. Bu mel ni ADEM Dakar, lycée Medina Fall dinañ ko tabax, lycée Thielmaxa dinañ ko tabax clé en main. Am na aussi collège yoo xam ne présentement sax tàmbali nañ liggéey bi. Collège R100 bi nekk fii ci commune bu Thiès. Manque personnel bi tuuti, te loolu ci recrutement 5000 enseignants yi, wax naa ne ministère dina am lu pàcc boo xam ne danañu ko jox ba tax ñu dootuñu am jafe-jafe ci wàllu boobu.
Ndéem nag ay jafe-jafe, waaye nag ñu gis ne inspection d'académie bu Thiès amoon na ay résultats yu baax ci wàllu examen yi.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñana la. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaay yu xibaar di daje ngoon incha Allah bu 18h30 jotee naa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, kenn dal ak jàmm.